Salaamaaleykum mbokk yi ànd ak MMD Média, maa ngi leen di nuyu bu baax. Tey suñu vidéo tey bi, li tax ñu ñëw def ko, dañu bëgg rek attirer attention gouvernement bi nga xamante ni bii dafa am benn projet bu am solo, muy lampadaire yi nga xam ni dafa wax ni daf koy tas ci Sénégal ba nga xam ni consommation Senelec bi dana wàññeeku, waaye daañu itam gën a dooleel politique gu énergie renouvelable. Mais dañu gis ni dafa am benn projet bu 50 000 lampadaires boo xam ni gouvernement bi daf ko taxawal, lëkkatloo ci ak agence bi nga xam ni gouvernement bi moo ko taxawal, dénk ko lu jëm ci wàllu énergie renouvelable. Nga xamante ni bii dafa doon projet bu mag bu am solo boo xam ni ku nekk war na ci dugal loxoom, jàppale ci gouvernement bi, parce que Sénégal, li mu am ci wàllu jant, li mu am ci wàllu ngelaw, li mu am ci yeneen ak yeneen yoo xam ne mun na ko exploiter, politique boobu dafa am solo. Mais njumte gi ci am mooy ba muy soog a jóg projet boobu, li ñu jàppoon mooy comme ni ko maire bu Sagata waxee, doon Sagata Guet, doon Amar Lo Gaydel, parce que nee na projet boobu li taxoon mu jóg mooy gouvernement bi day dem ci diggante village yooyu, village bu nekk boo fa defee ñetti lampadaire, wala ci diggante village yi mu def fa ñaari lampadaire. Non seulement dëkk ba dafay leer, mais diggante dëkk yi ci boppam dafay leer. Dina tax nit ñi di mën di déplacer wu, nit ñi di am courant, wante itam dina wàññi vol de bétail bi nga xam ni sonal na lool ñi nekk ci dëkki kaw gi. Loolu moo nekkoon projet bi, waaye yéen ñëpp ko gisal seen bopp. Projet boobu léegi ci ville yi lañ ko jagleel. Dëkk boo dem, ña nga fa samp ay lampadaire entrée ak sortie. Gox boo jógee, entrée ak sortie, ñu ngi fa def ay lampadaires yooyu nga xam ni ci jant bi lay doxee. Boo jógee Dakar, ci autoroute à péage bi, bépp des bépp wàcc boo def, moo xam da nga wàcc Sindia, moo xam da nga wàcc Ngexoox, moo xam da nga wàcc Malicounda dem Mbour, moo xam da nga wàcc Kër Ballaloo, foo mën di génnee, ñu ngi fa def ay lampadaires yooyu nga xam ni énergie solaire la. Alors kon nag day wane ni gouvernement bi moo raté ci politique am, wala ñi mu dénk affaire bi di agence boobu ñoom ñoo raté seen politique, wala maire yi ñooy def doxalin wu méngoowul ak yoon, di wut lu neex ñenn ba tax ñu orienté politique gouvernement bi. Ndax même ci ville yi nga xam ne ca la ñu ko def sax, dañu ko installé ci installé yaama neex, yaama neex goo xamante ni bii quartier bii sama ay militants fa la ñu dëkk, dama fay def ñetti poto lampe. Quartier bii sama ay mbokk ñoo fa dëkk, dama fay def sama ay ñetti poto lampe. Donc ñu raté boobu le projet, raté bu doy waar, bu jéggi dayoo. Non seulement ni ñu ko installé équitable, objectif bi dañ ko détourné. Village ñu ngi gën a lëndëm te ñoo soxla wax dëgg Yàlla lampe solaire yooyu. Ba noppi dafay yàq politique gouvernement bi ak xemmemteef gi nga xam ne amoon na ko ci jàppale nit ñi ñu am courant. Xam ngeen ni Senelec am na foo xam ne ay investissement mënu faa yegg wala perte lay doon. Bu fekkee benn village boo xam ne la fa dëkk lépp ci ay nit bariwuñu, passé wuñu 300 nit, te fa mu nekk dafa sori, nga def ay investissement yóbbu fa courant, Senelec loolu pertement. Loolu kañ lay dabaatal xaalis bi nga xam ni moom la investir foofu? Donc loolu nekk loo xam dafay arranger waa Senelec. Donc gouvernement bi, bu mu amee projet bu 50 000 lampadaires yi tey, mënoon naa daanaka xaajale genn wàllu village yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal. De ce fait que bu ñu ñëwee ci beneen pàcc projet boobee, man maanaam bu amee deuxième phase, Sénégal daanaka ñépp dañuy daal di am courant, ñépp ñépp. Mais tey dañu ko raté, raté bu doy waar. Moo tax ñu attirer attention gouvernement bi ak kilifa yi nga xam ni ñoo yor agence boobu, ñu delloosiwaat seen xel, xam ni ñoom waa ANER ñu ngi raté lu am solo ci politique gouvernement bi, waa Agence nationale de l'énergie renouvelable. Nañu bàyyi xel ci ni bu fekkente ni bi dañuy continuer di monter lampe yi ci fi nga xamante ni bii mooy ville yi, daañu raté seen mission. Dañ bàyyi xel waa kaw gi, soxla nañu lampe, soxla nañu ndox, soxla nañu nekkin bu sell, bëgg nañu am éclairage public ngir ñu mën a xeex sàcc yi. Nañ bàyyi projet bu ñëw ñu détourné ko, jëfandikoo ko ci jëfandikoo politique, bañ cee jàppale ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, bañ koo téye seeni ay militants. Encore une fois, maa ngi interpellé gouvernement bu Sénégal ci message bi nga xamante ni bii moom la ñëpp bokk, message bi nga xam ni moom la El Hadji Amar Lo Gaydel, nekk maire bu Sagata Guet, bind, muy benn contribution bu ama am solo.
Yu mel noonu bu génnee, nañ ko jariñoo ci askan wi ñi nga xam ne ñoo ko soxla te ñooñoo tax ñu defar ko. Lampadaire yooyu toll ci 50 000, nañ ko samp ci village yi. Loolu mooy farata. Buñ ko samp ci ville yi nga xam ne déjà ay doublon dong moo fa nekk. Boo ñëwee fu poto Senelec nekk, am lampe, am courant, nga def fa beneen poto boo xam ne énergie solaire la, loolu nan la tudd? Ci jamono ji nga xam ne ville boobu lu néew néew am na une quinzaine, vingtaine de villages yu ko seq yoo xam ne amuñu courant. Ñi fa dëkk pourtant ay nit lañu. Non seulement amuñu courant, mais amuñu yoon. Guddi gu nekk samba booy dem fa di sàcc seen alal, di fa semer le bordel. Encore une fois, ñu ngi fàttali gouvernement bi nay veiller bu baax ci projet yi muy taxawal, ñu koy jëfandikoo ci fi ñu ko war a jëfandikoo. Daa ngi jëf ci ànd bi ak MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, man di jot suñu ay vidéo saa su nekk, te ngeen di joxe seen xalaat itam, muy commentaire yi ngeen di commenter. Dinañu jàppandalal ñuy càmbar ci ay càmbar yu wuute ci lu ñëpp bokk, ñu wax ko séddoo ci wàllu ngàbbit. Jaa ngeen jëf.